Débat nga xam ni vote sans débat ña ngi ko doon dégg sa Parti socialiste te congrès la woon.
Waaw,
Te
Ci yàgg ya.
ñu yàgg.
ba tey daa taachal ba léegi waa Parti socialiste.
Dëgg la.
Vote sans débat ba tey da leen taachal. Yow, ne serait-ce que mot boobu rek da nga ko waroon éviter ci sa régime.
Dëgg la.
Muy loo xam ni sans débat la. Sans débat foo ko dégg amul démocratie. Nga am baisse de recette. Ngay déglu ay président yu mat président ku mel na Donald Trump, naan la entreprise yi nga xam dañ nekkoon États-Unis di servir ay Chine ak yooyu, fisc bi sonal leen. Kaay leen ngeen dellu si biir Amérique, ma lijjanti leen seen fisc, ngeen toog biir Amérique.
Dëgg la.
Bëggatuma gis entreprise di nekk Chine wala Thaïlande wala Corée wala Canada wala beneen dëkk. Foofu la monde bi toll. Di indi entreprise yi, taxawal leen, dëgëral leen. Chef d'entreprise yi àddina bi ñëppay am ay problème. Amul chef d'entreprise bu dul dem procès. Waaye à chaque fois bu ñu amee problème, l'État est toujours derrière les chefs d'entreprise, parce que état bi ñi mu war a ñi mu gën a fonk mooy ñiy créer emploi.
Dëgg la.
État buy dimbale réew, boo ko bëggee développer, da ngay jàppale ñiy liggéey. Doo dem di jàppale ji ay politiciens. Doo dem di jàppale ji ay souteneurs. Wala ngay jàppale ji ñoo xam ni daf ngay jàpp ni ñii sa intérêt politique daa nekk si ñoom.
Dëgg la.
Les chefs d'entreprise, mais xoolal tey le club des investisseurs. Mi ngi fii. Man li ma bett rek mooy dama leen déggul ci débat bi.
Ñoom kay est-ce que xaruñu?
Parce que tey le club des investisseurs fii
Ku fa nekk, ku nekk ci bopp bi.
Ah waaw, dëgg nañ bopp bi ah.
Sénégal Sénégal non, attends.
Ku nekk ci bopp bi.
Sénégal dafa am club mais xaaral rek, Sénégal daa am.
Waaw. Ah
Atepa ko yor.
Sénégal daa am.
Yow nga dëgg, Atepa moo ko yor. C'est vrai ah Babacar moom la ko jox.
Sénégal daa am club des investisseurs.
Ah.
Même bu fekkee ni Atepa yor na ko, war na xam ne ñoom lii di leen dal nii, mais ça va détruire l'environnement de travail. Des na tout, ñoom ñëpp seen ay entreprise si daanu la jëm.
Mais solo intéressant na Atepa.
Parce que li ci garaaw mooy le pouvoir d'achat des Sénégalais. Fan nga ko mën a jaar bu dul ñu am liggéey di mën a jëndal seen bopp, di jaayal seen bopp? Xanaa xamoo baisser les denrées de première nécessité mënul nekk priorité ci état.
Déedéet.
Déedéet, l'état n'est pas obligé. Xam nga état lu mu war a def? Fexe ba nit ñi am les possibilités yokk seen pouvoir d'achat.
Koppar, koppar. Poos yi.
Mais poos yi, c'est-à-dire que amul benn dëkk booy dem tey dans le monde ñu naan la baisse des denrées de première nécessité. Non, c'est pas le problème de l'État. Le problème de l'État, c'est de faire de sorte que les citoyens aient un pouvoir d'achat boo xam ni lu prix fu prix yéeg nga lonki ko def ko sa poche. Lu ceeb jar nga jënd ko. Lu diwlin jar nga jënd ko. Lu oto jar nga jënd ko, et cetera. Loolu pour mu am, da ngay may chef d'entreprise yi possibilité ñu mën a liggéey. Parce que yii ñuy wax ay kii dafa amoon marché état, kii xaalisam trésor la jaar. Am dama lay yokkal. Trésor bi nga wax du trésor sax moom mooy valider kii fay. Balaa ngay boo amee marché d'état ñu war la fay, finance d'abord ngay jaar. Ministère des finances mooy traiter ce dossier. Bind ni état du Sénégal dugg na ci marché wu 500 milliards par exemple. 500 milliards boobu, ministère des finances budget da koy valider ne ko 500 milliards yooyu prévoir nañ ko, mi ngi ci budget bi. Bu nekkul ci budget bi, kenn du la fay. Xam nga foo jëm? Année prochaine.
Waaw.
Déjà dañ koy programmer dans le budget. Waa programmation bi Cheikh Diba liggéey yoroon nii, loolu la doon liggéey. Li état dugg ci marché, kan la état amee, ñan ñooy créanciers yi, ñan la état war a jox, ba xam mën naa ko fay ren wala dama koy différer yóbbu ko budget bii di ñëw.
Waaw.
Dëgg la.
Bu fekkee ni xaalis bi nekk fa. Kooku d'abord mooy paperasse administrative bi. Bu ñu paree finance, sànni ko trésor. Waa léegi xanaa bu trésor amee problème nga ne da ngay enquête foofu la trésor def leerul. Xanaa tooñ nga waa trésor, parce que waa finance leen jox dossier bi.
Dëgg la. Loolu dëgg la.
Yaa ngi leen di tooñ.
Insister foofu.
Waaw, yaa ngi leen di tooñ. Parce que boo tuddee trésor rek ne décaissement bi baaxul, yaa ngi tooñ waa finance. Parce que trésor, xam nga lan lay fay? Trésor écriture lay fay. Xam nga luy écriture? Mooy la ñu bind ci ordinateur waa finance. Daa mel ne Abdou Nguer nga am salaire.
Muy benn. Muy benn. État ba ngoog de.
Muy benn. Daa mel ne Abdou Nguer nga am salaire. Mais waa trésor xamuñu li ngay fayu, seen yoon nekku ci. Xam nga kan la ñu xam? Ka nekk ministère des finances, chaque mois mu jël sa salaire ne Abdou Nguer am nga 800 000 ci kees gi. 800 000 yooyu, tant que boîte finance binduñu ko, doo fayu.
Maa la ko wax.
Trésor xam nga lu muy jot?
Waaw.
État de paiement lay jot.
Cëm.
Calculé wul, xoolul.
Kon man duma yi dama ko yemale woon trésor ak kii, mais finance lay jóge.
Ma nga ba fi duma yi finance lay déparé.
Ah sunu
Duma yi day dem ba finance.
Ñoom ñoo catalysé, ñoom ñooy taaw.
Est-ce que yaa may comprendre? Pour wax la état ni muy liggéeyee ak procédure bi fi muy jaar.
Lamine, xoolal.
Lépp loo def am na koo xam ne moo la ko njëkk def.
Dëgg la.
Les fonctionnaires dañu am ay responsabilités yoo xam dafa imbriqué wu. Lu kii def day jox keneen. Donc chaîne de responsabilité ngay am. Comment ça se fait ngay am looy wax trésor te affaire bi jóge finance?
Dëgg dëgg. Dëgg dëgg.
Kan moo nekkoon finance?
ñi nag baaxut.
Léegi da ngay ñëw si kan moo nekkoon finance.
Ñi fi ñu ubbi baaxut de.
Déet, kan moo nekkoon finance?
Baaxul, baaxul.
Ñoom tey jii ñan ñoo nekkoon finance? Ñu seen gouvernement ñan ñoo nekkoon finance? Lii ñu waxal Farba Ngom, ñan ñoo ko validé?
Yaa jaaxal di.
Moo jaaxal ñëpp.
Kooku premier point la.
Man kay bi ñu waxee pare, xam nga lu ma foogoon? Dooguma la de, damaa foogoon Farba dafa jug rek sol ngandu maamu daraam dem finance rek, kii dem trésor ubbi saako ñu duyal ko mu dem.
Xoolal, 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 ministère des finances ku la réer seet ko trésor, trésor ku la réer seet ko ministère des finances.
Dëgg la.
Nii lañ defante.
Waaw, dañoo imbriqué.
Ñooy fubalandoo seen ay match.
Parce que état
Terrain football yi ñuy luy, waa ministère des finances ak waa trésor ñooy fubalandoo match.
Parce que
Jibi dina ma rey benn ngoog.
Boobooy deuxièmement.
Oui.
Toujours si cas Farba bi. Parce que tamit aussi baax na ñuy wax sénégalais yi li xew quoi.
Dëgg la, c'est important.
Franchement. As ay Aïssatou, Farba am na ay kër yu muy luyee état, état di ko fay. Xam nga kuy contrôler loolu?
Kan moo koy contrôler?
Cour des comptes.
I Cour des comptes meen.
Moo koy valider.
Ah bon?
Boo ko Cour des boo fayee Farba xaalisam.
Waaw.
Bâtiment bi mu luyee.
Oui.
Bu ko luyee 8 millions. Cour des comptes da koy certifier chaque mois.
Pour nga mën a jot.
Ah.
Dëgg la de.
Cour des comptes mel ni mi waral coow mi.
Waaw.
Cour des comptes day certifier lépp lu état fay, Cour des comptes da koy certifier.
Mbir mi état la nag.
Salaire, marché, engagement, bor ba, xaalis bi dugg, li ñu war a fay.
Avocat bi très intelligent. Moo tax neewoon na leen yéen li ngeen yëkkati.
Dama lay wax.
Bopp yi ngeen di dagg
Amul benn, non, c'est que xam nga lu ma bëgg nga xam ko, Abdou.
Waaw.
Amul dara lu état di fay te Cour des comptes du ko certifier.
Dëgg la, bu ko certifié du jàll.
Waxatuma finance, waxatuma trésor. Maanaam seen kilifa ñoom. Ka leen tiim. Ku ci nekk day ñëw ne la la nga fay anamo. Chaque mois, wax naa ko fii, waxaat naa ko. Saa yu état fayee salaire fonctionnaire yi, dañuy jël état bi yóbbu ko Cour des comptes. Cour des comptes xool ba xam la ñu génnee trésor fay ko méngoo na ak état bi ñu fay, ba xam dërëm yokkuwu ci. Salaire yi état, masse salariale bi Sénégal 400 et quelques milliards yi ngay fay, dërëm bu ci yokk, waa Cour des comptes delloo leen ko ne leen li ngeen fay baaxul. Day mat au centime près. Ousmane Sonko moo xamul li muy wax. Mais réew mi ay fonctionnaire fi nekk xam lu baax li xew.
Dëgg la.
Ousmane moo jóge, kenn xamul fu mu jóge ak kenn xamul nan lañ ko formé, ñëw di wax ay wax dof. Na arrêté li muy def. Non mais c'est vrai.
Oui.
Ousmane moo am problème ak lan la état di doxee. Fii nous avons une administration très huilée.
Xam nga ko Ouais.
Loo wax xam nañ la procédure bi, bureau pan lay dem, ku koy traité, fan lay mujjee, kan moo ko war a fay ak kan moo ko war a jot.
Fu mu jaar, dëgg la.
Man kay bañ ca dugalee trésor laa ne kaa nag léegi mu neex a rek.
Xaaral.
Dëgg la.
Beneen bi ñëw léegi, beneen bi xam nga ban la?
Ban la?
CENTIF gii di jiñaate.
Men. Oui.
Xaalis boobu fan la doon jaar? Du ci compte Farba la doon jaar? Lan moo tax CENTIF génneewu ko woon ca jamono jooju?
Depuis Ca yooyu jamono.
Transaction yi, lu tax CENTIF génneewu
Man dégg, est-ce que déggu ma ne CENTIF dañoo am patron lu bees sax.
Seen kàcc kàcc yi Mafia kàcc kàcc yi seen fond yooyu.
Waaw, fond fu mu jógee?
Xaar rek, non, même bu dul mafia kàcc kàcc, alal bii ñuy waxal Tahirou Sarr ak affaire yooyu, fan la doon jaar?
Fan la doon
CENTIF gis ko woon ci banque yi, lu tax signalé wuñ ko woon caay jamono yii? Du alalu tey de. Ñaata année la?
Yàgg na, presque 12 ans.
Ah.
Minimum.
Yi ñuy wax nii benn du ci xaalisu tey.
Waa trésor ak waa finance nañ waaj.
Waaw.
Nañ fa Farba yendu nañ fa fanaan.
Bërki Dembo Ndiaye, xam nga xoolal, ba ñu yëgee bâtiment Farba Ngom yi muy luyee état bi, Ousmane dem génnee képp koo xam da nga luyee woon bâtiment si un privé, dàq ñëpp pour bloquer contrat yooyu.
dëgg la.
Loolu la daw def yi pour xeex ak moom. Xeex bi commencé wul tey.
Yàgg na commencé. Jibi, yaa ngi wax lu am solo. Jibi, insisté.
Mais benn bi kër Farba luy waat na benn kër bi 14 millions.
Non, Non, xanaa déggoo li ma la wax. Daw na génnee Daw na génnee képp koo xam ne ay privé yi dañu luyee woon état du Sénégal, boobu ñu ngi ciblé Farba Ngom.
Mais Jibi, insisté foofu. Waaw, pour def la kii.
Pour nettoyer.
Waaw, nettoyer pour jàkkaarloog moom.
Farba naqaree tëj.
Farba rek.
Xam nga, pour nettoyer.
Lu ñu leen di jëfur.
Du dëgg.
Oui.
Léegi nag problème bi mooy boo bëggee jàpp Farba si wàllu justice daf ñuy xaw jaaxal.
Ndax la?
Day metti.
Day am ñoo bàyyi.
Non, xam nga lu tax? Parce que Farba, li mu doon liggéey, état da ci amul wàll.
Waaw, muy Muy courtier.
C'est ça le problème. L'état du Sénégal déjà rek, l'état du Sénégal pour mu constituer partie civile sax problème la. Parce que état du Sénégal dañ ko tooñul. Détournement amu fi. Sàcc xaalis amu fi.
Non, état moom bu dee am na ko ko tooñ Jibi.
Sàcc xaalis état. Non.
Ñi trésor la wala finance.
Moom laa la wax. Te nee naa la service yooyu, Ousmane bu ñemee na leen citer nommément.
Waaw.
Du ko Loolu du ko def.
Dëgg yàlla.
Loolu moom.
CEDEAO de bu ñu xulli woon ba nga jël fa dugg fa ci système bi dóor fa xaalis. Am nañ problème bu toll Magal Touba.
Yow tam amul sens.
Maa la ko.
Amul sens. Léegi nag ñun suñu problème du Farba. Nañ ñëw nag léegi si waxtaan bi. Ñun suñu problème, ñun sénégalais yi nga xam ni justice bi ban genre justice ñu la jàkkaar, loolu mooy suñu problème.
Mooy coow li de.
Waaw, loolu affaire bi nag.
Loolay coow li. Xam nga démb ñëw naa fii si li juge Moustapha Mouhamadou Moustapha Mouhamadou Mansour Mbaye wax, président cour des cour
Wax keroog ci rentrée ba.
Cour d'appel.
Cour, non, cour suprême.
Cour suprême.
La mu wax si kanamu Diomaye, loolu moo ñu dab nii tey si dossier Farba Ngom. Parce que gars yi nag dañu jël nguur gi Defoon ay engagement yu leer ci Sénégalais yi. Taxaw wax ko, dégg naa sax kenn si ñoom ku toog TFM ba rëccal dugg démb si émission bi, sa gars yi jàkkaarloo ne Bouba Ndour, bu ñu bàyyee juge yi yor Sénégal, république des juges lañ jëm. Bouba Ndour ne ko waxoo woon leen.
Maa ko dégg.
Lu garaaw Lu garaaw.
fay ñëwal. Du ma ko tayal na ma ko defee woon parce que sax dama dajanteeg benn xaritu Abou Diallo bu baax.
Yabaatee
Mu nuyu la sax, nee na yéen a bokk sëriñ, nee na mu naan ma dama lay seetaan toujours, El Hadji Malick Sy. Ñu ngi daje ci Malick Sy bi sax, ça tombe bien.
Ndeysaan.
Malick Sy, Malick Sy, nuyul ma ko.
Di wax ne nañu wax Sénégalais yi li juge Mouhamed Mansour Mbaye wax Diomaye Faye. Nga xam ni réew mi actuellement képp ku ñu woo, justice woo wala de Ousmane Sonko.
Ak leer.
Justice woowul kenn.
Insister.
Ousmane Sonko koy woote. Parce que magistrat yi ñoom la leen metti ba le juge dem waxoon ba retraité ba gedd génn.
Ñoo wax nañ ko keroog.
Ñu koy gis ba tey.
J'ai démissionné d'une magistrature qui a démissionné. Juge bi taxaw na wax lu gën a metti loolu. Te démissionné wul, xam naa kooku nag moom si biir la nar a toog di xeex. Dama si bëgg dellu si.
Waaw.
Ablaye Wade neen kenn du xeex ci chaise vide.
Voilà, xoola, dama si bëgg dellu si.
Ak leer.
Parce que Farba fi may wax ak yow nii, si combat politique la nekk, nekkul ci combat judiciaire.
Déedéet. Dëgg
Parce que dans un pays normal, Farba waroo ko mën a jàpp ci lii. Ñuy wax nga naan, ñuy wax nag nga naan da ngay lever immunité parlementaire am.
Yabaate.
Parce que immunité parlementaire boobu, procureur jox ko ko, askan bi moo ko jox. Te l'État du Sénégal amul fenn foo xam ni may nañ ko mu mën a sur la base de suspicion mu lever immunité parlementaire nit. C'est impossible. Parce que normalement immunité parlementaire, war nañ dem ba liñ lay waxal mu am des éléments yu factuels ba juge bi teg ka si lañ koy demander.
Ay indices.
Mais Mais yow xëy yow Abou Diallo bii, nee nañ ko sàcc kopp bi te jaaroon na ci studio bi, kopp bi réer na.
Concordant.
Immunité parlementaire levée. Waaye Kooku ban genre réew la?
Dafa yomb.
Nañ benn Monté nañ barki démb benn paa bu yabaate mu naan Farba day jaay drogue ak day jaay lii.
Ana séparation des pouvoirs?
Mais mais boobu nag c'est très grave.
Waaw, xam nga loolu da nga koy
Réew am na.
Boobu moom c'est très grave.
Aïssatou, dama la
Farba da kaa toll, waaye xam naa ne Farba boo ko tolloon.
Aïssatou.
Moom dina ko diri. Dina ko diri ci tribunal.
Non, añ bu amul heure la, heure boo ko yàq baax.
Xam nga Abdou.
Merci Abdou.
Président de la République, lu mu am moo ko may boppam.
Dëgg la.
Mag lu mu am yaa ko moo ko may boppam. Te am na loo xam ne bu ko kenn yërëmee Jomaay, bu ñu taxawee naan nañu respecté institution bi, Jomaay na commencé respecté ay engagement am.
Respecté ñu.
Ak aussi ñu dem ñu respecté.
Nit kaddu.
Nañu respecté.
Nañu respecté aussi.
Voilà, nañu respecté aussi.
Parce que boo demee ba juge taxaw naan la: monsieur le président, je vous rappelle les assises nationales sur la justice qui ont été un engagement fort devant les Sénégalais.
Foo ci toll?
Foo ci toll?
Ñoom moo tax
Réew
la.
Moo tax rentrée bi ñoom sawaruñ ci.
Mais juge attekat ne la
gàttal, juge bi nee na
Seen officine yi, rentrée bi ngay cour bi sawaruñ ci.
Dige woon ca jam ñaajo ak sa mbooloo ak ña fa ñëwoon.
Waaw.
Ñu ngi lay fàttali fan nga ci toll, lan moo tax appliqué woo ko. Président de la République ngi toog.
Kay.
Dëgg la.
Loolu lu ko gën a ñaaw?
Kenn xamul lii lan la.
Kenn xamul.
Réew mi kenn xamul lii.
Ah, koo xam ni attekat la, muñ ko muñ ba muntu ko muñ, mun la nag dama bëgg nag bis naka tey nga wax ñu fan nga lettuñu wala nga firiñu. Parce que daa digge woon ni magistrature dafay jóge, te fii lañ taxaw nañu magistrat yi ñoo ne dafa am ñoo xam d'accord ñu si président jóge.
Ma weddi woon ko de.
Ñu weddi ko. Mais la tey leer na.
Kaw dama ne du dëgg.
Tey leer na parce que ka wax moo wax au nom des magistrats.
Dëgg la.
Xamal ka ne ko la nga waxoon la ñu bëgg nga dëggal sa bopp.
Kese. Amul leneen.
Lii rek la. Affaire bi kenn amul offense, amul dara.
Déedéet.
La nga waxoon def ko.
Après am na lu mu wax ci grève bi.
Xam nga Non, xam non, grève bi maa ngi siy ñëw. La nga waxoon def ko. Laaj ñu la budget, laaj ñu naan waa magistrat ay 3 milliards, waxu 3 milliards bi après la. Magistrat yi leen gën a sonal mooy le fait que le président de la République refuse de quitter le Conseil supérieur de la magistrature. Kookoy premier débat. Deuxième débat mu ne ko: le pouvoir judiciaire n'a aucun pouvoir de proposition et de nomination au poste judiciaire. Maanaam mënuñu fal kenn, mënuñu fal seen bopp.
C'est grave.
Mënuñoo avancer. Mu ne que tout est entre les mains du ministère de la
Ñoom seen douleur la ñu wax, leneen métti la ñu wax la ñu wax.
Seen douleur. Maanaam wax ji mooy lan? Mooy ñoom bu ñu bëggee avancer, mënuñoo avancer seen bopp.
Déedéet.
Bu ñu bëggee falu, mënuñoo fal seen bopp. Bu ñu bëggee organiser waat seen ay poste seen biir, maanaam liggéey bi gën a rafet, mënuñu ko defal seen bopp.
Mooy ñoom daal ci kaw tënk, ci gàttal. Seen carrière dañ leen tënk.
Dañ leen tënk.
Seen carrière dañ ko, ministère bi moo ko téye en main.
Carrière dañ ko Mu ne Jomaay, mu ne Jomaay.
Man de joxoon naa leen solution, nee naa leen def leen grève générale.
Mu ne Jomaay.
Mais amuñu droit grève.
Mu ne Jomaay amuñu droit grève. Mu ne Jomaay.
Système bi yëpp ngay paralysé ba impôt domaine ni ñu defoon rek.
Xam nga lu tax may ñëwaat si Xam nga lu tax may ñëwaat si lii, Aïssatou?
Mais mënuñu ko, waaw. Waaw.
Gis nga, boo comprendre li magistrat yi di jooy, doo comprendre li dal ñoom Farba Ngom ak ñoom Samuel Sarr ak ñoom ñooñu.
Dëgg la.
Il faut que nit ñi xam justice bi exactement ña fa nekk nan lañ ko gisee. Te ni magistrat yi gisee problème justice bi, noonu la ko askan bi gisee.
Dëgg la.
Lañ doon wax nag, ñun buñ demee ba ay magistrat duñ ko waxal, alhamdulilahi rabbi alamin.
Ah.
Kon ñun juum nañu.
Noppee ñu wax. Déedéet.
Kon ñun juumuñu woon.
Déedéet.
Buñ demee ba magistrat yi wax li askan bi di wax, li ñuy naanee attaaye, di ko lekkee si kër yi, di ko sàngoo suñuy mbàjji ak di yeewu suba di ñaan pour mu jóge fi, ab magistrat waxal ñu ko, kooku dañ koy sant di ko gërëm.
Mais Diomaye lu mu tontu sax ci kañ?
Xaar ma, dinaa fa ñëw. Dinaa la ñëw si tontu. Mu ne la saisie du conseil de discipline de la magistrature dépend exclusivement du ministère de la justice.
Eh waay Samba.
Xoolal, xam nga luy conseil de discipline?
Garaaw na.
Maanaam bu amee problème ci biir magistrature, def
Waaw. Magistrat bu def naka sul noonu.
Waaw.
Ñoom mënuñu xool magistrat bi yabaate na wala def na lii wala di juum na ci poste bi wala dara. Li fa mën mooy, li nga mën mooy da ngay toog rek constaté que ministre bi bu ko neexee, bu fekkee waayam la, bu ko neexee du ko jël benn sanction, bu ko neexee mu jël sanction. Moom ñoom seen mbir, seen ay mbir.
Mënuñu ko régler.
Ñoom li ñuy àtte yëpp, ñoom mënuñoo àtte seen bopp.
Te impôt domaine di fóotal seen bopp.
Di fóotal seen bopp. Maanaam donc si biir conseil de discipline magistrature, ñoom dañ leen tënk ba nga xam ni seen voix, seen kàddu am fa benn njëriñ. Maanaam daal seen di, maanaam bu si gàttal, ñoom liggéey, àtte, wàcc, ñibbi lañ am si magistrature bi. Tëj sa bureau, àtte, ñibbi, loolu lañ fa am. Beneen bi mu ne, te booboo gën a graaw.
Paa bi wax na nag.
Non.
Wax na.
Mu ne aucun levier important ni aucune disposition permettant d'améliorer le fonctionnement de la justice n'est entre les mains des magistrats.
May ma jaaga.
Maanaam lépp loo xam ni si biir justice bi
Lamine. Lamine.
Waaw.
mën nga ko ci changer, mën nga ko ci modifier.
Xoolal s'il te plaît.
Lépp loo xam ne levier la pour améliorer seen liggéey, wala texte bu leen neexul ñu ne bii baaxul, texte boo xam ne arrangé wu la ñu ne lii dindi ko, wala dem procédure boo xam ne yéex na ñu ne lii nañ ko changer. Nee nañ ñoom amu ci dara loo xam ne seen loxo la nekk, yoruñu dara. Maanaam loxo neen la ñuy ñëwee, loxo neen la ñuy ñibbee.
Seen xol tàng na.
Mu ne nag Diomaye, mu ne ko yow, mu ne ko mu ne ko dans ces conditions, en cas de difficulté majeure, les regards vont se tourner vers le ou les maîtres du jeu pour situer les responsabilités.
Adresse ko directement.
Mu ne que bu ñu amee problème, wala bis bu justice bi amee problème, bis bu ñu demee ba nit ñi wóolootuñu justice bi, wala amatuñu confiance suñu justice, mu bloqué, mu ne que bu boobaa responsabilité yi si le ou les maîtres du jeu la. Qui est le maître du jeu?
Moom.
Diomaye Faye.
Si loolu non, Omar kii Jibi ni ko décortiquer.
Kan mooy téye lépp ci loxoom?
Macha Allah. Moom Diomaye.
Moom.
Macha Allah.
Kan moo ne du ma jógee magistrature?
Moo ko wax.
Moom.
Te moo ne woon.
Kan moo ne ministre bi bu ma la waxee jàppal da ngay jàpp?
Sonko.
Sonko.
Premier ministre.
Diomaye.
Premier ministre.
Xoolal, magistrat bi ne leen yéenay responsable.
Waaw.
Kër gi yëngu na.
Waaw.
Oh là là, ce pays là.
Xoolal, yéenay responsable.
Jibi Ndiaye kontaan naa.
Sonko Diomaye.
Non, xam nga lu tax ma ñëwaat ci événement bi? Xam nga lu tax ma ñëwaat si? Parce que dafa am lien ak li Farba Ngom di dund.
Ndax lan, lien bi lan la?
Voilà, maanaam si coobare nit mën nga cee dem kaso.
Dëgg la, seul coobare nit.
Si coobare nit.
Lu tegul ci dara.
Maanaam ku taxaw ne ko yow dootoo campagne, da ngay dem kaso.
Oui.
Yooyu la magistrat, yooyu moo metti magistrat yi.
Ah mais Lat Diop ne.
Yooyu moo metti.
mu sell bi neewoo ko fii.
Oui.
Bu leen ko fa teel.
Xam nga li ma la Xam nga li ma la
Yàq seen carte. Su ma faloo day dugg.
Léegi nag pour ñëw si la nga wax, la mu waxoon syndicalistes yi, naan leen il faut éviter, même si vous avez le droit de grève, il faut pas entacher le fonctionnement de la justice, le fonctionnement de l'administration, il faut pas bloquer le circuit, il faut pas bloquer l'administration, et cetera.
Abuser.
Di leen woo en responsabilité.
2008.
Xam nga Ousmane Sonko lan la waxoon ba ñuy grève ñoom?
Waaw.
Dafa ne woon seen grève dañ koy grève diggante le 20, le 29 et le 30 décembre. Mu ne ñaari fan yooyu, entreprise yi ñu war a redresser pour bañ am pénalité, si fan yooyu la ñuy ñëw joxe xaalis pour que ñu bañ leen redresser wala pénalité yi bañ a dal. Mu ne foofu boo fa grévé, lu mu gàtt gàtt gàtt, l'État aura une perte de 200 milliards.
200 000, lu mu gàtt gàtt, lu mu gàtt Ci 48 heures de grève.
gàtt gàtt. 48 heures de grève, 48 heures laa la wax de. 200 milliards de perte.
Kese.
L'Ousmane Sonko waxoon. Mu ne période boobu mooy bu baax bi. Li ma la wax nii, boo demee article Le Quotidien Plus, da nga fay fekk interview intégrale Ousmane Sonko. Ba ngay wax Diomaye yooyu adjoint wam.
Ci wetam.
Ci wetam.
Est-ce que
Ñu bloqué impôt domaine.
Pendant 48 heures.
Yor ay fonds commun, tama xamala leen ci fonds commun yi. Fonds commun kenn du ko imposé.
Waaw, ñëw ci Aha.
Doo fay impôt.
Laal nga mbóot.
Xoolal, salaire enseignant dañuy dagg impôt. Salaire gendarme dañuy dagg impôt.
Oui, man Dëgg la.
Salaire keneen dañuy dagg impôt. Yow lañ lay fay dañuy dagg impôt.
Dëgg la.
Ñoom seen fonds commun kenn du ko imposé. C'est pas dans le budget, dañ koy coppati ci budget bi bokk.
Direct, net, brut.
Brut, balaa ñu koy verser ji, ñoom dañuy génnee seen fonds commun.
Da ba doo ko versé.
Bandi.
Kooku lekk bandi.
Waaw.
Sa service ba lay yem, ñoom seen biir ñooy séddoo seen séddoo.
Mafia kàcc kàcc.
Ba pare na teg si nag fonds commun bi, ñoom rek, xoolal, ñoom rek Impôt, inspecteur des impôts yi, ñoom ñoo yor la part
La part du lion.
Ñoom ñoo yor la part du lion.
Waaw.
Lañ ca am.
Tas sa
Amul benn agent boo xam am na ko. Te boo xoolee ci liggéey bi ak ci recouvrement yi, inspecteur des impôts ñoo gën a tuuti li ñuy wàcc.
Waaw, xanaa déggoo ñu ne la ñoom seen kër Yow dégg ñu ñoom seen kër yëpp ci fonds commun lañ ko amee.
Contrôleur yooyu wàcc. Est-ce que comprendre nga li ma la wax?
Ak fu ñu dagg suuf.
Mais léegi nag ma laaj la, Abdou.
Fu suuf am.
Léegi yow boo jëlee fonds commun.
Oui.
État defal lay avantage ak ay facilité, musoo créer benn entreprise, amoo benn emploi.
Waaw, musuñu créer dara.
Nga Nga yeewu suba benn jour, yow en tant que inspecteur des impôts, même pas 15 ans de service, nga génnee patrimoine de 500 milliards.
500 millions Diomaye.
500 millions.
500 millions.
500 millions plutôt.
Waaw, kooku jom
Nit ne la 96 ba léegi maa ngi liggéey.
Te musuma am.
Musuma liggéeyal état.
Dëgg.
Dem naa dëkk nangam. Dem naa dëkk nangam. Dem naa dëkk nangam. Tabax naa, jënd naa terrain nangam. Ñi ko xam-xam ni ba muy jënd terrain yow duggagoo école. Waaye yow nga xëy bis ne kooku warul am dara. Yow mi juddu barki Démbo Ndiaye, génnee ENA barki Démbo Ndiaye, yow war ngaa mën a taxawal bâtiment boo xam ne ku ko séen xam ne lii 300 millions yi passé na ko ci valeur.
Dëgg la.
Mais kii mënul am immeuble, mënul am oto, warul am kër.
Prêt bi Fayagul kay prêt bi.
Du dëgg.
Ah, jàngalekat yi.
Près 40 millions.
Du dëgg.
Non, jàngalekat yi la seen prêt yi.
Mais xaaral.
Suñu retraité lay mat.
Ah.
Ma ne ana logique bi foofu?
Kenn gisu ko.
Yow bu fekkee ni yow fonctionnaire te économiste yi si àdduna bi yëpp, économiste yëpp nee nañu xaalis mënoo ko liggéey Sénégal ba am milliard nekk fonctionnaire. Fonctionnaire mënul nekk milliardaire. Fonctionnaire, économiste yëpp ci d'accord. Sénégal doo nga am fonctionnaire milliardaire.
Kese.
Te ñoom ñii si la ñu bokk.
Dëgg la, multimilliardaire kay.
Ñoom ñii ci la ñu bokk. Inspecteur des impôts ak directeur des impôts, kenn mus ko woon xam ci ak jamonoy Ablaye Wade, jamonoy Abdou Diouf. Daan nañ toog ba jóge fi doo xam kan mooy DG impôt domaine.
Dëgg la. Dëgg la de.
Daawul intéressé kenn.
Dëgg la.
Si Ablaye Wade ñëw yéegee seen fonds commun, yéegee seen ay avantage, ñu grève coach Amadou Ba ne ko jox ñu terrain par force wala impôt d'impôt du dox. Si lañ leen woo attribuer leen cité kër góor gii, te am na koo xam ne fa la dëkk. Foofu jamono boobu lañ ko am. Muy terrain yoo xam ni amul benn Sénégalais nag lambda bu ci mën a jot.
Déedéet.
Amul benn fonctionnaire, enseignant boo laajee ñu yóbbu la ay sa nanga foy foy ga ay.
Foire lañ leen jox.
Mais ñoom foire la ñu foire.
Foire moom après boobu la jaay, boobu la jaay.
Sicap Foire.
Après dem fe yooyu yëpp ci dagg bi la bokk.
Dem si
Est-ce que yaa may comprendre?
Jibi, après daaneel kii jël.
Léegi nag bu fekkee da nga jël réew, Yàlla defal la nga am ci ay teranga, am ci ay avantage.
Lii neex na. Lii neex na.
Yàlla defal la yow nga yor kees goo xam ne kenn du ko contrôler. Kees goo xam ne doo fay impôt. Te doon na fii ne député duñ fay impôt, moom moo dul fay impôt. Ñoom impôt domaine ñoom dul fay impôt.
Duñu fay impôt
Seen kii seen fonds commun.
Te ñoo ne presse bi, ñoo ne presse bi ay délinquants fiscaux la.
Dañ ko soustraire à Voilà.
Duñu fay impôt.
Te ñoom duñu fay impôt ñoom. Laaj leen ba xam ñoom fonds commun ñu ngi ciy fay impôt.
Jërëjëf.
Laaj leen ko.
Merci Djibi.
Duñ ci fay dërëm. Bu dee 10 millions moom ngay jot, bu dee 20 millions moom ngay jot, bu dee 10 millions moom ngay jot.
Duñu fay dara.
Brut bañ ko ba dañ koy dugal ci banque, banque ba dinañ ci lebal xaalis ñuy tabax seen ay kër.
Ay waay ndaw Samba.
Et fonds commun bi la ñu banque bi banque bi jël fonds commun bi dina ci lebal, bokkut ak dara sa salaire nag.
Ay ne neexul da nga caa Ku ne neexul da nga caa bokkut. Mbay.
Étude Le
Eh mbay.
Kenn xamul noo ko mën a tudd.
cabinet xoolal.
Xamul lu mu doon.
Cabinet MPG bu Dakar.
Cabinet?
MPG fii.
Oui.
Afrique.
Waaw.
Ba ka Macky Sall désigné ne ko defal ma étude ci système de rémunération au Sénégal, maanaam ni ñuy fayee agent yi. Lan moo tax amul tolloo? Xam nga ba lan la cabinet bi génnee? Ne Sénégal, sur les 30 et quelques mille fonctionnaires yi ñu am, boo jëlee 2500 yi, ñoom ñooy percevoir presque les 25 % de la masse salariale.
Boo jëlee 2500.
2500 yi ñooy séddoo daanaka les 25 %. 75 % masse salariale bi, benn groupe bu ndaw a koy fayeeku. Te ñetti koor la. Ñoom donc ka fiy fayeeku ñoom la.
Impôt
Ci la ñu bokk.
Waaye ñoom xanaa ñoom mais impôt domaine xanaa ñoom.
Trésor.
Impôt domaine xanaa mais ñoom.
Impôt domaine, douane, trésor.
Ñooy fay loolu.
Impôt domaine, douane, trésor.
Ñoo ëppale, dama ne ñoo ëppale.
Waaw.
Masse salariale bi.
Maa la ko wax.
Lañ ci am kenn amu ko ci.
Waaw.
Ñoo koy xëcc, ñoo koy tiré. Moo tax foo yëkkatee Fonds commun Ñu raakaaj ne la bu ñu xam, c'est-à-dire que jub jubal jubanti gi moom fonds commun bokk ci.
Fonds commun. Ñu yuuxu.
Te ñoom ñoo fees dell Pastef. Waaye doo dégg mukk ne Sénégal métti na.
Foofu gën a dëng lu dëng.
Xoolal, ma ne doo mës nga dégg inspecteur des impôts bu ne la fonds commun bii ñuy jot, Sénégalais yi nga xam ne ñooñu koy fay dañoo sonn, nañ ko dindi pour que ñu kii.
Moo dëng. Di kaas.
Amul kenn ku sañ taxaw ne nañ dindi fonds commun.
Ku ko laal dajjeeku.
Ku ko laal dajjeeku.
Dëgg la.
Ñun nag incha Allah bis bu ñu jotee ci réew moom, fonds commun dañ koy supprimer.
Benn dafay ñëw rek falaxe.
Incha Allah.
Averti.
Je vais supprimer les fonds communs dans ce pays.
Man de sama waatal.
Merci.
Parce que fonds commun, man dama jàpp ni fonds commun, c'est une injustice au niveau de la
Merci,
Fonds politique Bis bu deñee.
Yow laay voteel.
Non, les fonctionnaires, les fonctionnaires dañu leen war a yamale.
Xaalis ne ci réew.
Dëgg la.
Kenn amul droit di fay kii fonds commun, kee nga bàyyi ko benn weer bu dee muy trimer kër sax mënu ko am.
Tolloo Te garaat yëpp
Dëgg la.
Yow état mun laa jox terrain, Foo xam ne kenn mënu faa am. Ba pare tegal la ci fonds commun boo xam ne kenn mënu cee jot.
Neex na bopp lool.
C'est pas normal.
Merci Averti.
Moi, man de, bu ma jotoon réew mi, je vais supprimer les fonds communs.
Man di yow laay voteel. Gars yi nañu voteel, votons averti.
Waaw.
Il est averti. Merci. Ah non, adhérons.
Boo ko waatee ma jàppale la.
Ah man.